Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yu tedd yi nga xamante ni yéen a baaxoo ak topp Pape Niang social, rawatina ñi nga xamante ni keroog ba ma tàmbalee ci kaw sunu mbokk silmaxa yi ba tey desu leen ci ginnaaw benn yoon. Tey man Pape Niang maa jaaxle. Tey man Pape Niang maa jaaxle lool, nekk ci guddi gu bët setagul. Te li nga xamante ni moo may yóbbu ci xel mu dal mooy saafara su nar a jur jàngoro moo nar a xew. Ndax sunu mbokk silmaxa yi nga xamante ni kër gii ma toog, Yàllaa ngi jaarale ci loxo bonne volonté yi, ñuy dajale seeni ñaq di ma ko teg ci sama loxo, ma di ko dajale ba mu doon ay millions yu bari. Ma tàmbali kër gi ak yéene tabax ko ba mu àgg fii nga xamante ni fi la toll. Matériel yi nga xamante ni moo jëm ci wanag bi yëpp installé nañ ko ba pare. Wax dëgg Yàlla, waaye li ma yóbbu ci guddi gu bët setagul fan yii yëpp nelaw ma, ndax dama xalaata xalaata xalaat ba jeex tàkk. Te li ma xalaat du lenn lu dul kër gi nga xamante ni moom laa luyel silmaxa yi fële ca Fass Mbao. 2 weer a ngi nii fayuñu location. Ndax xam ngeen ne dama leen a fayaloon un an de loyer. Un an de loyer boobu jeex na. Ba tax tey jii nii ñu tëdd ci 2 weer yoo xamante ni fayuñu. Agence bi chaque jour daf may woo, chaque jour daf may woo, jox ma dernier délai nag le 5 février, ni ma Pape, boo fayul le 5 février, silmaxa yi danañ leen génne ci biti. Te buñ leen génnee ci biti, kër gi àggagul. Buñ leen génnee ci biti, fan la nu daw jëm? Te wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ni sax ñoo xamante ni dañoo ànd ak seeni bët di gis, su boobaa mën nga leen a indi fii ba courant bi ñëw, mën nga leen a indi fii ba ñu peinture ko. Mais gis ngeen lépp lu war ci kër gi def nañ ko. Xam ngeen ni installé woon nañ kër gi, installation bi yëpp presque frais woon naa ci plus de 600 et quelques mille ci installation fil type orange yeeg câble alimentation yeeg disjoncteur yeeg lépp li nga xamante ni moom moo si waroon dem. Ndax installation bi nga xamante ni moom laa wax ñu installé ko, mooy installation boo xamante ni installation bu jaar yoon lay doon, dem ci ak xol bu rafet nag ak yéene. Waaye gis nga ko, am benn ku jaar ci ginnaaw rek rocc fii liñ fi defoon lépp lépp ba lépp jeex. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moo tardel kër gi. Ma leen di woo yéen bonne volonté yi, te Yàlla tax sama jaaxle gii ma jaaxle, Yàlla na ngeen ma soutenir ba ma génn ci jaaxle gii. Ndax kat ñoom bu ñu leen génnee, sama gàcce lay doon. Li tax muy doon sama gàcce mooy dama leen a jële ci safara, jële leen ci dund bu tar te metti, jële leen ci bërëb buñ doon nekk ñu leen di sotti ay gaanuwaay, jële leen ci bërëb boo xamante ni dañ daan sangu ñu leen di sotti ay sobe. Te Yàlla rek tax, képp ku sa doom am at yi njabootam ji am, boo xoolee sa bopp, xool vidéo bi, di nga xam ni maak moom ñoo tolloo. Tey man sama dara manquéwul, waaye moom tey dara matul, ba noppi mu teg ci ay bëtam muuru. Lii lu ko gën a metti ci kaw suuf, man Pape Niang gisuma ko. Kon na ñëpp ànd taxawu njaboot gi te jëmmi Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yem seen dara, ndax ëllëg yomal xiyaam gënu jëm, lu fa waay yóbbu di nga ko xeeb. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Muhammad, ndax mës ngaa gis?
Déedéet, noonu laa juddoo.
Noonu nga juddoo?
Waaw kay.
Ndax metti na?
Mettiwul de.
Mettiwul?
Déedéet.
Ankay nel metti na.
Metti na kon.
Tey lan nga bëgg ñu defal la ko?
Man lu leen ma defal rek baax na.
Ndeysaan. Bëgg nga ay fowukaay yu mel nan?
Waaw. Man kay loolee ma defal rek dina baax.
Allahu akbar. Dégg ngeen kook doylu gi, nee na luñ ko defal dana baax. Ñu woowaat keneen ci xale yi.
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Noo tudd?
Kan man Jibi.
Jibi, bi nga juddoo ba léegi gisoo?
Non, musuma gis.
Lan la la def?
Xam dañuy xam ne rek Yàlla moo ñu ko teg.
Ndeysaan.
Diñ koy gën a sante Yàlla parce que xamul lan moo tax Yàlla teg ñu ko.
Allahu akbar.
Nii leen judduwaale ñun ñëpp ñi ngay gis nii ci kër gi ñëpp nii leen judduwaale.
Allahu akbar.
Billaay ñu
Tey yan jafe-jafe ngeen di dund ci kër gi?
kër gi moom métti rek. Dugg bëgg jàpp rek. Boo bëggee dugg ci wanag bi jàpp sax, yenn saa yi wanag bi di fees ba muy ball ci ëtt bi. Te xam nga boo bu ballee ci ëtt bi moom, boo génnee moom sa njàpp moom ba baaxatul. Nga bëgg jaamu Yàlla te mënoo koo jaamu moom metti na. Loolu moom moo amoon li may wax ci
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan pour ñu jàppale leen?
ñu ñuy seetaan pour mu jàppale ñu. Mu jàppale ñu rek, ñu lijjanti ñu ay dëkkuwaay pour fu ñu mën a nekk rek, pour ñu mën fa nekk rek, nañu am fi nga xam ne daal mun nañ fa nekk di jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Billaay wala loolu ki kese li lañ bëgg moom, buñ ko amoon moom.
Nga toog jaamu woo Yàlla, lan lay def ci yow?
Ma toog jaamu ma Yàlla moom daf ma indil problème, parce que toog bi nga yeewu julliwoo moom loolu moom danger la, parce que man moom man sam bopp man Jibi, bis bu ma toogee jaamu ma Yàlla, bu fekkee dama feebar sax naa jéem a jóg may jaamu Yàlla.
Allahu akbar. Cey Yàlla suñ borom. Ma jële leen fa yóbbu leen ci kër gu baax, aménager leen, defal leen lépp lu ci war. Moo tax agence biñ ma wooyee ni ma la 5 boo fayul pap dinañ leen génne. Te 125 000 francs wax dëgg Yàlla bari na bariwul. Ñoo xamante ni un an de loyer nga leen fayal, fayal leen courant bu doy, fayal leen ndox bu doy, fayal leen lépp ba ñu bàyyi yalwaan, wala boog sax ñu wàññi yalwaan gi. Te actuellement fii may wax ak yéen, Yàlla xam na ni Baye Umar dafa tawat, amuma sax lu ma ko fajee. Billahi lazi may sàkku ci yéen bonne volonté yi, ñi ma jàppale ci fondement bi, jàppale ma ci élévation bi, jàppale ma ci coulage bi, jàppale ma ci raax bi, jàppale ma ci karo bi, carrelage bi, carrelé bi, jàppale ma ci lépp. Maa ngi leen di woo te Yàlla tax, te jëmmi Yàlla tax, ngeen jàppalewaat ma ngir ma àggale kër gi te Yàlla tax. Kër gi li ci des rek mooy installation courant bi rek moom moo des. Installation courant bi rek ak jënd lamp yeeg yooyu rek moom moo des. Mamadou sang boobu ba léegi yaa ngi jooy, ndax mën nga ñoo xam lan ngay jooy?
Jooy bi jooyu mbégte la. Waaw, ndax da ngeen ñoo fekk ci situation bu metti, ngeen taxawu ñu taxaw bi war.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo tax daal mu ma jooy daal, jooy bi daal jooy mbégte rek la.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo leen defal teraanga ji?
Xanaa di leen ñaanal rek, Yàlla may leen gudd fan rek, barkeel seen alal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, lépp luy musiba Yàlla musal leen ci, ak balaa bi ñuy dégg yëpp Yàlla musal leen ci daal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla sàmm leen.
Amiin yaa rabbi.
Te incha allahu rabbi Yàlla dina leen bette xéwal bu ñu foogeewul woon.
Ndeysaan.
Ndax yenn yi doo ko def suñu borom di ko bàyyee, di la bàyyee noonu. Incha allahu rabbi Yàlla dina leen bette xéwal boo xam ne musuñ ko foog ci kaw suuf.
Si Adama financier.
Waaw, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp daal di leen.
Ndeysaan.
Wallaay summa ka wallaay ibnu Abdallah rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa wallaay ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Ah ah.
Laay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdallah rasuli nabi. Wallaay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdallah rasul.
Rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay walloo. Wallaay wallaay
Summa wallaay
ibnu Abdallah rasuli nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
wallaay wallaay
Suma ko wallaay ibnu Abdallah Lu waay néewle néewle Bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
rasulu nabi. Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Wallaay suma Ibnu Abdallah Rasul. Gaaña déggati ko nelaw ba yandoor.
Wallaay wallaay
Wallaay suma ka wallaay Ibnu Abdallah.
Ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Dërëm dama reer ma dis ko Yàlla ak Nabil Karimo lii lu ma war la.
Wallaay wallaay summa ko wallaay Ibnu Abdullahi rasulu
Ibnu Abdallah Rasul Nabi.
Te ñaan naa leen ngeen jàppale ma te Yàlla tax, ndax de bugguma benn yoon agence bi woowaat ma ni ma Pape tey woo naa UC pour mu génne silmaxa yi. Loolu su boobaa dana leen juralaat yeneen coono. Te gis ngeen fii ma leen fii nga xamante ni moom la ñu tabax ci Tiwaawoon, daanaka lii ko wër lépp tabax nañ ko, li ko wër lépp tabax nañ ko. Tali baa ngi nii matul 50 mètres, beneen tali bi matul 100 mètres, beneen tali bi féete nii matul sax 50 mètres. Kër gu weex gi ngeen di gis foofu la tali beneen tali bi di jaar. Oto boobu 4x4 bi ngeen gis foofu la tali bi jëm Tamba nekk, Pambal nekk, gis nga ko. Beneen tali bi mooy tali bu bees bi ñuy defar pour mu dem garage Dakar. Kon nag maa ngi sàkku ci yéen te Yàlla tax, ngir Yàlla ak yonent bi, lillahi wa rasuli, kaay leen ngeen jàppale ma. Keroog bi ma leen indee ci kër gi, góor gi wax na kàddu gu am solo. Kon nag ba tey ñu am yaakaar te Yàlla rek tax.
Ndax baay booy xalaatoon nga ni bis dana jot ngeen génn ci situation location bay am sax kër, waxuma la ak tey ngeen di yéeg ci kaw terrasse, ndax xalaatoon ngeen?
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla de lii moom mbetteelu Yàlla suñu boroom la. Waaye wax dëgg Yàlla tollu woon nañ jamono joo xam ne lu ne lu gën a dansé lu ne duggoon nañ ci. Kon nag bu ñu Yàlla joxee lii mooy caabi aljanna pour ñi nga xam ne Yàlla defal ñu def ko. Bu soobee Yàlla lii des ci seen dund dootuñu def lu naqar Yàlla.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi.
Maanaam képp koo xamante ni mës naa jëf ba kër gi taxaw.
Def na ci dara. Waaw. Dootoo def ci àdduna lu naqar Yàlla.
Allahu akbar.
Ndax dootoo ko man. Dégg nga dul man a defati lu naqar Yàlla, Yàlla du ko nangu.
Ana
Yàlla da lay setal.
ki jëfagul, ana ki jëfagul te dégg kàddu yi sunu waajur bi moom ak njabootam gi.
Wallaahi.
Mu ne képp koo xamante ni rek mës ngaa tabbal sa ñaq ci kër gi, saa baay bi nee na dootoo def ci àdduna lu naqari Yàlla mukk.
Ñooñu wallaahi dootoo def lu naqar Yàlla mukk. Te li ma mën a waat ci Yàlla ne mooy njëggalu bakkaar itam Yàlla jéggal na la ba nga mel ne ni ñu la jure woon.
Man de xam naa ne su ma amee somme du 800 000 francs kër gi dina yegg, ndax lépp lu jëm ci matérielu peinture bi loolu pare na, ndax jënd naa ki nga xamante ni mooy sëñ Ablaye Faye. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy gërëm di ko sant ci peinture bi nga xamante ni jaayante na ko ak Yàlla ngir ñu peinture ko kër silmaxa yi. Kon wàllu peinture bi pare na. Keneen ki nga xamante ni moo ma tardeel mooy menuisier bi. Xam ngeen ni loolu ñaaw na. Yow koo xamante ni yow yaa tax ma xam silmaxa yi, nga téye liggéey boo xamante ni fay naa la 1 750 000, desel la 200 000 francs, 200 000 francs. Ba tey saa bu ma demee place am mu ne ma bunt yi léegi mu pare. Saa bu maa ngi ko joxoon xaalisu bunt yi, maa ngi ko joxoon le 4 avril 2023. 4 avril ba ñu ngi ci mois de lan, mois de janvier ba jëm mois de février. Nee naa ko nag liggéey moom, liggéey bokkuma ci kenn ndey ak baay. Liggéey ñaari nit, ñaari gor, suñu waxantee ay kàddu yu gor dara waree su koo dindi, rawatina yow mi nga xam ne yaa tax ma xam silmaxa yi. Kon war na la nga liggéey bunt yi. Nee naa ko le 30 bunt yi su parewul dinaa la yóbbu ci yoon. Saa bu ma demee mu naan ma bunt yi des na tuuti, saa bu ma demee mu naan bunt yi des na tuuti, te bunt yi des na tuuti nag foofu lay toog ba bunt yi jëm foo xamante ni kenn xamu ko. Man xamuma loolu. Fekkonte ne dama ko deseel 1 million wala ma deseel ko 700 000 ñu mën a wax, waaye benn 200 000 laa ko deseel. Te nee naa ko bu ñu monté bunt yi ma jox la sa 200 000, waaye saay su nekk daw naa cee daw a daw a daw a daw ba am ci kersa, daw naa cee daw a daw a daw ba am kersa. Ibrahima Jeeju liggéeyal bunt yi nga jox ma. Ibrahima Jeeju liggéeyal bunt yi nga jox ma. Billaay sama kersa le 30 janvier la yam. Sama kersa le 30 janvier la yam. Le 30 janvier boo ma livré wul bunt yi, Ibrahima Jeeju man ak yow dinañ dem ci kanamu yoon, parce que nag trop c'est trop, te lu lii dafa ëpp. Munu ma ñi fii ma installé courant ba pare benn jaamu Yàlla jaar fi rocc fii yëpp teg ma coono boobu noonu, ndax xam naa ne bu dul woon lool kër gi pare na bu yàgg ba ma indi leen jébbal leen seeni caabi. Waaye maa ngi ñaan ci Yàlla, yow mi seetaan vidéo bi, xanaa yéene woo bon, yéene woo Silmaxa yi ñu delluwaat ci mbedd mi. Xanaa yéene woo silmaxa yi ñu delluwaat ci dëkkin wu metti. Xanaa yéene woo silmaxa yi ñu nekk ci ay tolof tolof. Maa ngi ñaan képp ku bëgg Pape Niang am ndam ci këru silmaxa yi, kaay leen ñu ànd jàppale ma ci li ci des te Yàlla rekk tax. Xeebu ma dërëm, yéemu ma dara, lu waay am, lu waay mën, jàppale ma lillaay wa rasuli ngir ma àggale kër silmaxa yi balaa le 5 février kër gi egg ba ma jébbal leen seeni caabi. Waaye ku ma jàppale tamit ci seen paiement ba de 250 000, ñaari weer yi ñu tëdd fayuñu ko, wallahi dina baax ci man lool, ndax dina dalal sama xel, ndax dina continuer mën a eggale kër gi te Yàlla rek tax. Jàppale leen ma te Yàlla tax. Baye Modou TikTok Galsen ak képp ku lay suivre, maa ngi ñaan ngeen jàppale ma ma àggale kër silmaxa yi, ndax tabaxal jaamu Yàlla kër boo xamante ni yow dëkkoo ci, say mbokk dëkkuñu ci, nga tabaxal ko ay jaam ngir seenu néew doole kese. Ëllëg yombal xiyaamatul akbar, suñu borom dina la tabax kër goo xamante ni ca àjjana la la ko Yàlla tabaxal. Kon nag kaay leen ngeen jàppale ma. Waa solidarité baytumaan ngi leen di woo, ñoom jàppale nañ ma ci kër gi bu baax a baax. Kon nag maa ngi woo ñoom soxna Mareem, ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jàppale Pape Niang ci liggéey Yàlla bi. Kaay leen ngeen jàppale ma ma àggale kër gi ba silmaxa yi mën a dëkk seen kër gi nga xamante ni kenn du leen dàq, mbaa ñu leen di bunduxataal, mbaa ñu leen di toroxal, mbaa ñu leen di dàq, mbaa ñu leen di sotti ay sobe. Kaay leen ngeen jàppale ma lillahi wa rasulihi ngir ma àggale kër silmaxa yi. Képp ku ma jàppale, yal na la Yàlla teral àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf.